Asalaamaaleykum. Am na ñoo xam ne nag dinañ ma doon laaj lii: yow mi ñëw Espagne yàkkamti ubbi compte banque Espagne, boo amut kayit tamit mën nga ubbi compte banque mais sa passeport. Am na banque yoo xam ne mën nga faa ubbi sa compte banque mais sa passeport, mais na ngeen moytu banque yooyu noonu. Minimum sa compte bi li nga si mën a déposer mooy 500 euros ou bien 800 euros fi la yem. Mais boo si dugalee plus de 2000 euros ou bien 3000 euros, loolu da ngay xëy rek ñàkk ko. Banque bi day nangu xaalis bi, da laaj yow fan nga jëlee xaalis, ndax xam ne ne yow liggéeyoo, ndax yoroo kayit. Ngeen moytu loolu noonu. Yow mi bëgg ubbi compte banque, jërugut ngay yàkkamti, xaaral ba am kayit ubbi sa compte banque, ndax banque yi des fois dinañ vérifier xool ba xam ne da ngay liggéey wala liggéeyoo. Yow mi am passeport nag daal koy ubbee sa compte banque te amagoo kayit Espagne te nga moo amagoo altar di liggéey di fayeeku comme ñëpp, jërut ngay dem di ubbi banque, ndax banque yooyu noonu dañ lay laaj nan la ñëwal nga déposé fi, mën nga fay dugal 500 euros ou bien 1000 euros. Boo fi dugalee plus de 2000 euros nag, dañuy nangu xaalis bi, di laaj nan la fa nga jëlee xaalis bi, ndax yow liggéeyagoo. Loolu nag ngeen moytu ko. Yéen ñiy doog a ñëw Espagne te yàkkamti ubbi compte, bu leen ubbeegut compte, xaaleen ba am këyit, di leen rawale seen xaalis bi di ko denc dencu mag moo nekk lan. Bu la neexee mën nga ko denc fii wala Sénégal. Jaajëf.